Sooy bàyyeeti ma. Waaw, baax na. Ay te ñu ñëw ci oustaz ci lu ñu moom li nga xam moo di masala, ndax nag képp ki nga xam ne yaa ngi toog di ñu seetaan, danaa la da ngay xal li nga xam moo di masala, ndax nag dañoo ñëw pour jàngalaate, waaye tam pour yeete, waaye tam pour xamal li nga xam moom la diine wax. Kon oustaz, tey question bi jarul ñuy laaj régie li nga xam moo di élément yi, nañ daal di rëttamba ba mu neex. Oru sama doom ndey ji nga xam ne moom moo di borom je pèse bien mes mots. Oustaz, tey question bi ndaw si dafay laaj, ndax nee na dañoo faral di gis ku fi takk soxna ab xale, da ngay dem naan même boo ko jébalee ba pare sax da ngay woo ay mbokkam wala yaayam ak papaam ne ko ki ma takk day fees na dellu, kontaan naa ci moom, alors que la ngay wax nekkul. Maanaam suturaal sa jabar ne am na ndaw te amul ndaw.
Maanaam fen daal.
Waaw, nga fen say goro ne leen sama soxna bi ngeen ma may nag xale bu ndaw la, ni ma ci fekkee kontaan naa ci moom ba defal ko ab ngegenaay ci suuf. Maanaam xam nga xam ne góor yi buñ kontaanee sax dañ lay defal dara ci suuf, ngegenaay moom la ñuy wax ngegenaay. Yow loolu yëpp nga def ko te amal li nga wax dara amu ci. Fen nga sa goro, fen nga sa bopp, waaye tamit fen nga sa jabar yi nga xam ne moom nga nekkal. Léegi ñuy laaj lan la diine wax ci loolu.
Waaw, jërëjëf Didi. Ci loolu am na solo, am na solo trop, tabarakallah. Xam nga li am solo rek mooy jigéen moom dafa war a sàmm boppam. Jigéen daa war a téye boppam.
Dëgg la.
Ndax jigéen amul lu dul boppam. Te loo ci mën a dégg, li ñu mën a auditer ci jigéen moo ëpp foofu la ñu auditer ci góor. Ndax góor kenn du lijjanti ak ndawam xalil, wala dañuy lijjanti ndawu góor?
Lu ñu waroon lijjanti la nag.
Xam nga góor déggoo fi ku ñu lijjanti góor ñi nañ leen dajale ñu lijjanti ndawu góor, ku góor ki dañ ko lijjanti. Waaw.
Lu ñu waroon lijjanti la.
Xalil nee na bu ñu doon lijjanti ndawu góor fii toj.
Ma ne buñ ko doon lijjanti, buñ ko doon lijjanti
Àdduna tukki.
Am na moom.
Waaw, loo ciy déggee rek. Waaw, xam nga loolu. Loolu liñ ci mën a wax mooy góor di liy dal jigéen dina ko dal.
Ah.
Waaw Xalil.
Góor dina nekk jànk.
Waaw, góor dina nekk jàng.
Waaw, pire.
Waaye lii dal jigéen da koy dal. Maanaam góor jigéen li tax ñu ne ko demal sangu ji, parce que daa dem ba gis règle. Ñett koy waral. Waaw, jigéen daa dem ba gis règle, ñu ne ko boo gisee règle, bu règle boo setee demal nga sangu ji.
Dëgg la.
Waaye góor it dina ko dal.
Nu mu koy dalee?
Format yi nag ñoo bokkul.
Nan lay dalee góor?
Góor dafay gént.
Mais ci célibataire la ëppee de.
Waaw, moom laa lay wax, góor bu nekkee xale am 13 ans, 14 ans jàpp 15 ans, moo tax yonent bi nii sooy bu moo tax Seydina Muhammad nii, attention, ba ci julli juma, Seydina Muhammad nii usul jumaati waajibun ala kulli muxtalim. Muxtalim boobu mooy ku gént. Ñu déglu bu baax. Mooy ku gént rek sangu ji war na la. Léegi nag yow may nañ la sa soxna, yow yaa moom sa soxna. Li ñu ciy def nii aada la. Ay dem di yóbbu ni xool ndax fees na ak feesul, ndax xale bi téye na boppam ak téewul boppam. Yow ku góor ki yow la concerné, waaye bu mu la yóbbu nag ci ñu lay fen loo. Déet, jarul fen.
Loolu sutura.
Jarul fen, parce que jigéen li wa tax mu war a téye boppam, loolu borom këram da ko koy respecté.
Maa la wax ne
Sooy bi, quoi qu'on puisse dire nag, ak lu mu la suturaal suturaal suturaal, da koy téye.
Waaw oustaz, bu dee
Du bokk ak deuxième femme bi mu takk.
Bu dee moo tëggoon entraînement bi avant match officiel bi.
Attention. Khalil.
Waaw.
Bokkut ak deuxième femme bi mu takk.
Waaw.
Mu jël ko mu fekk mu fees del.
Waaw.
Respect yi du bokk.
Waaw.
Cër yi du bokk, doxalin yi du bokk. Moo tax li war jigéen laa lay wax. Jigéen dafa war a téye boppam. Jigéen dafa war a sàmm boppam. Jigéen dafa war a xam valeur bi ko l'islam jox. Waaye nag dem nga ba yël nga sa jabar, aada yóbbu na la ci bàjjen yi toog ci bunt bi di la xaar.
Oustaz, bu dee da ngay takk jigéen, fekkoo fa dara. Xanaa mu fekkoon mu la doon nëbb di la wax ne la kii, mais bu fekkee ne yow téyew courant ba nga takk ko, respect warta wàññeeku. Warta
Te ndaw gi oustaz ñàkk ko taxul mu bon.
Bu fekkee ne nag nit ki dala doon nëbb ne la man damaa fees del te fekk loolu amul, bu boobaa nga mën a wax.
Fekk nekkul.
Waaw, mais fii
Mais bu fekkee ne nit koo xam ni honnêtement ba
Waxtaan
Bu dee xam nga ko.
nga takk ko, respect moom warta am.
Exemple, fekk nga ko, na ma Yàlla baal, waxin la loolu xew jamono. Fekk nga ko xëy na mësoon nañ ko trompé.
Wala mu Wala mu dee.
Muy benn. Wala fekk nga ba tey bi gën a garaaw. Mooy xale yi nga xam dañ leen di violé, ñu nekk xale ba xëy doon mag.
Am na ñu ko
Am problème mu naka la ñuy expliquer seen jëkkër.
Ak ñoo Duñ ko judduwaale oustaz.
xam nga yooyu dafa bari détails yu ne ci biir.
Boobu parents yi dinañ ci dox.
Xam nga loolu.
Duñ ko judduwaale.
Boobu parents yi mën nañ cee dox.
Bu sew la nag.
Mais dafa am ñoo xam ne tamit duñ ko judduwaale wala mun na leen dal par accident ñu perte ko.
Judduwaale, d'accord. Par accident, d'accord, mais bii xale bi dañ ko violé. Boo laajee ñu ne leen ndijaayam ko violé wala rakku papaam wala rakk wala magu yaayam. Lii ma leen wax dafa am ci société bi.
Dëgg la.
Kooku laa lay wax ni la pexe amul ci moom. Kooku communication mooy tax. Mais est-ce que Khalil ki muy communiquer di ko wax ni ko lii moo ma dal, est-ce que kookoo koy takk?
Problème day daal di am.
Non, moom tëdd na ba pare ci question bi li ma déggee de.
Waaw, non, am na.
Non, kii lay Kii tonos.
ba pare. Bu dee question bi la teg dafa jur lii rek. Mais bu dee question bi la leer na. Ku góor ki moo moom ci boppam na téye boppam. Am personnalité. Moom moo takk soxnaam. Na laaj diine ndax diine da ko wax mu dem ci bàjjen yi ne ko ndax fees na am fees.
Ci këram ku bëri buntu sara la.
L'islam waxu la loolu.
Déedéet.
L'islam neewu la nga dem ci say bàjjen laaj leen ni leen xale bi fees na. Sa yoon nekku ci. Takk nga sa jabar xutba na ko imaam ba mu jox xutba la yëf yee jeex. Sa diggante ak sa soxna daal.
Diri dama la ci benn sax.
yéen ñaar la.
Oustaz, waaw Bambi, xaaral, xaaral.
Foofu dama fi am benn laaj. Dama am benn laaj foofu.
Xaaral, waa ñëwal, ñëwal.
Waaw, dama am benn laaj. Léegi comme par exemple man mi nga xam ne loolu dafa ma dal, ma takk ndaw si amul loolu, ma yeewu may ko xaalis bu bari. Ni ay mbokkam kat am na ndaw. Léegi loolu ma jàpp ni sutura la, maanaam suturaal nit ki la, parce que dañu bëgg ñu ne Yàlla ne dafa bëgg suturaal doomu aadama, te loolu fii dañ aada la, ku ko amul ñu ni nangam sangam. Léegi loolu l'islam bu fekkee ay fen la, l'islam dafa ci topp.
Waaw, xam nga l'islam xam nga loo gis rek dafa am
Sama lañ ci benn question.
Mais boo mënul fen nga neutre.
intention. Attention sooy bu loo gis dafa am intention.
Lekk na sama lañ ci
Da nga ko def ngir suturaal sa soxna. Yaa ngi may dégg, l'islam li fi mu gën a noblee. Yéen ñaar wax ngeen ba xamante ngeen. Mooy li saa junj sànq. Da nga ko def ngir suturaal sa soxna. Jarul publier, jarul ngay dem ci ay bàjjanam di leen leeral lii am na ak am.
Non, aada ñu ngi ci Aada mooy léegi dañuy
Mais da nga koy ñegeñal. Da nga koy ñegeñal.
Moom laa la wax.
Waaw kay, da nga koy
Moom laa la wax. Même bu fekkente ne aada ji dugg na ci, wax nga ko pour sàmmal ko suturaam, kooku problème amu ca.
D'accord.
Soxna bi kooku dara nekk.
Mais
Ah, kon affaire yaa ngi jaxasoo, oustaz.
Ñëwal Bambi.
Non, kon mu ngi jaxasoo.
Waaw, bokkut ak.
Mu ngi jaxasoo, mu ngi jaxasoo.
Waaw.
Ndax ki nga xam da ko def ndax sutura.
Waaw.
Kon fen na.
Falaa jëm ak yow.
Te sànq da nga ne bu fenee.
Waaw.
L'islam.
Moo tax ma la l'islam da koo mayul moom.
Waaw.
Da nga déglu baax li ma la wax de.
Oustaz.
Intention bi nga am, ñu déglu baax. Fii dafa neex te sew.
Dëgg la.
Mais bu ñu déglu
Saa génn ci.
Génn génn ci rek, génn ci ay question.
Saa génn ci wax, saa génn ci Saa génn ko, ñoom ñaar génn ci, génn ci.
Wuyu ma.
Ree na ba jooyee génn.
Mën na dugg.
Daal génnal ci question.
Mën na dugg.
Kii dafa
Waaw,
Waaw, xaaral ma ñëw balaa lii xaaral ma ñëw balaa Non, su ma paree lii day jeex, dama bëgg tënk fii.
Waaw, daa am benn waay, daa am benn waay. Waaw.
Dafa am lu ñu xam. Fen, fen la tudd.
Dëgg la.
Condition yi tax ngay fen. Yi la lislaam jàpp. Mooy lan? Jàpp nañu la ci guddi war laa rey. Ni la waxal benn baat.
Waaw.
Boo ko waxul dañ lay rey. Waxal baat ba te dem sa yoon.
Te loolu fen la, waaw.
Oustaz.
Pourtant waxoo dëgg de.
Mais Oustaz.
L'islam accepté na loolu.
Waaw.
Oustaz.
Yaa ngi may déglu xam Circonstance bii tax nga fen.
Maanaam circonstance. Ok.
Mais bii du circonstance.
Waaw.
Su fekk moo tax ma la sooy bu.
Oustaz, ba tey ba ci question bi laa
yoon may nga topp aada ngir bëgg lu neex nit ña. Sa jabar yaa ngi may dégg. Bu dee nag intention bi suturaal la, kooku Yàlla moo la ciy fay.
Didi.
Kon Yàlla, oustaz, waa may ma Bambi, kon oustaz.
Kii dafa wax ne Oustaz, waa ji.
Oustaz. Xaaral Alaaji Sa, foofu laay ñëw.
C'est que kii da doon maanaam comme
Ay ca ñëw.
Ras
takk jabar.
Waaw.
Di jébal, mais jabar ji moom leer na ko ni kii amul, bàjjan bi jox ko lañ set. Yaa ngi dégg ne ko bu kiyee rek kii yool, mais da ngay lool. Pour moom mu dagg boppam, mais dafa jaawale doon nag par dagg kii. Waaj.
May ma.
Léegi oustaz.
Bu ko tontu de. Bambi ñëwal. Bambi ñëwal ba.
Saa loolu fa mujjee.
Bambi.
Loolu oo ma tontu.
Bambi, ayca.
Loolu oo ma tontu boobu moom oo ma.
Léegi temps bi jeex.
Waaw.
Am 6 minutes.
Ayca, bàyyi Bambi ñëw, Bambi ñëw.
Wala bu daa wuti
Non, du ma tontu sax.
Mais ba juwaat
Question bi ne ma ñëpp baal. Ñi seetaan nañ ma baal.
Doo tontu.
Mais question saa bi.
Doo tontu.
Non, mënu maa ci mënut a tontu.
Waaw.
Bambi, dugalal sa question.
Mën naa nekk itam, waaye tamit oustaz, maa lay tontu. Maa lay tontu, bu ko nobee sax na dem faju ju wéraat.
Waaw, ñëwaat.
Ndax nga waxoon ne du sëy ak jëkkër góor gu amul mandarga. Kuñ ko indil mu ne bugguma, kuñ ko indil mu ne bugguma, ba mu ñëwee gis bu baax bi. Nga ba mu des daane bii laa bëgg, waaye bañ na ko yaa ne woon doo sëy ko amul mandarga. Dane lu tax ngeen wax loolu? Ñu ne ko ndax kii maanaam dugg na néegu góor, am na mandarga. Donc tontu naa la.
Ba ñëwal sa question, maa la tontu.
Donc loolu yàgg na ci démb, ay ginaar ak ay nangam ak ñu ko sëy wax.
Waaw.
Bàyyi donc li nga wax dafa am solo.
C'est que Saa wax am na.
Xaaral, li nga wax dafa am solo. Maanaam ñi nga xamante ne ni góor
Am na nga ne doo ci
Non, ci beneen
li ma leen di wax, tere laa toog di wax.
Waaw, may leen Bambi.
May leen ma s'il vous plaît. Dafa am lii nga wax, Yàlla xam na ne tere laa toog, ñu ngi may seetaan. Dafa am ku ko dund. Maanaam démb dafa am góor ñi nga xam ne ak ñi ma ko sañee wax amuñu woon sutura. Buñ la nobee mën nañ laa jaral lu nekk, may la seen yaay, may la waa koñ ba, may la dëkkandoo yaa ku ne. Yàgg na ci góor ak ñi ma ko sañee wax itam. Kii jëkkëram da koo takkoon, ba mu koy takk biir na ko ne njëkkul ci moom, xam ne ne du jànk. Mais suturaal na ko ba réew mi yëpp xam ne jànk la.
Rafet na.
Laabaan ko def ko, xam nga loolu rafet na. Waaye bu dee góor gu amul fa laa jëm léegi gis nga
Léegi nu ngeen def ba xam ko yéen, nu ngeen def ba
Buñ xuloo yow wax la ko.
Gis nga sutura googu.
Sutura googu ngeen def ba jot ci ba koy nettali.
Mais ci laa jëm. Voilà, sutura googu.
Buñ xuloo yow wax la ko.
Bu baax, xam nga sutura googu lu ko andi.
Jote. Jote.
Ba jabar ja, waxuma la sax ñàkk sutura ga, mais billahi tele laa toog, dafa dee, dafa ndaw sa fa xar, xamul tax waa ji xuloo naa moom ci biir néeg na ko yow xam nga ma xam Su may wax war ngaa nopp bàyyi di ma toj bi ñett xam waaye ñaar xam nañ. Menace boobu rakk ji topp ko dañ kumpa ñàkk a maandu ruux mag gi ay wax ba mag gi na ko yow lan la lu tax bu di waxee nga fel gémmiñam. Mu ne ko fi ma jaar ak moom maa ngi dama koo suturaal bu may wax pat la war def. Léegi nag loolu weesu na mu xuloog rakk jëkkëram muy belle-sœuram ci kër gi. Belle-sœur bi na ko yow de diw mu ne ah waroo wax ndax sama mag dalaa suturaal. Nga ñëw fi di rëy làmme dañuy jaay neexe dañuy jaay ne ay tubaab nga ak nangam. Donc lii nga andi barke Alxuraan te la laa toog dafa yàgg te dafa am solo. Te nit dee na ci ndax ñàkk sutura. Donc góor ñi yéen laa koy wax ak ñi ma ko sañ a wax bu ngeen doxaanee jigéen nopp ko ba nopp ko ba takk ko. Suturaal ko yéen a fa xam yéen a fa fekk poti meew bu ngeen dajji ak poti meew bu ngeen dajjiwul ngeen suturaal ko nopp ko ci loolu na rafet.
Xam nga jërëjëf Bambi ci leeral bu am solo.
Oustaz may ma dafa am des fois ñu naan bu fekkee yow wóor comme ñi lay laabaan xam nga bu fekkee da ngaa tëdd dañ laa war a laabaanal noonu bu fekkee nekkoo jànk ñoom bu lay la nekkul jànk dañ naan pour que ki lay laabaan jël kii këriñ sax ko.
këriñ sax ko
Waaw.
Loolu da nga ko daan dégg di ko wax. Bu ko defee waaw aada la loolu am
aada la du diine. Xam nga loolu aada la.
Waaw.
Saa xam nga bu fekkee olof souvent buy wax ak yow danaan la boo nekkul.
Waaw.
Waaye da nga koy yóbbu nag rek ci Ci moom.
waaw bu nekkul.
Waaw. Xam nga lii ñuy waxtaan nii buñ ko jàppee foofu.
Du fa moom.
Sooy bu Lu am la.
Du fa. Dafa am kay.
Luñ teg ci table ji. Gis nga man ki ko def déglu leen li ma leen wax de.
Waaw.
Pour wax ni la jigéen bu ci ànd ak sa borom kër xamal bu baax ci circonstance yooyu ànd ak moom. Al baladu tayyib yaxruju nabatu bi idni rabbi. Jigéen day sàmm boppam.
Dëgg la.
Jigéen arme la. Jigéen tool la. Jigéen Yàllaa ko warmaalal boppam. Boo pasar pasaree sa bopp ci mbedd mi mënoo muusa ko waane ak communication boo def ak ku góor ki ba mu jox la respect à 100%. Mais bi ma la jox li gën a garaaw. Kooku moom man ci man la ñu li ma wax daa leer. Ñu bëgg a fase nangu jabaram. Mun ma oustaz ma ne ko naam. Mu ni ma fi ma jaar ak moom bu ma la koy àdduna tukki ni nii loxo.
Won na ko.
Yaa ngi may dégg soxna ni ma gis nga seen mandar dama leen wax.
Waaw ba tey
ñu waxtaan rek.
Parce que lu tax ñu bëgg a nangu jabar?
Ni ma nii man ko naa munu ma gis nga lii ma dagg nii man ko naa munu
Parce que dañoo bëgg a nangu jabar. Tous les moyens sont bons.
Mais loolu nit ñi dinañ comprendre parce que boo génnee yor cicatrice tamit. Non loolu Dinañ comprendre.
moo ma ko nettali. Kii def kay moo wax.
Waaw
bu doon kenn ko ba pare daal ni ma xam nga luñ ma ci jox. Ni ma génn wutal tiir. Nga wut puso. Nee na bi ni ma bi ma daggee tuuti mu génn damaa wut puso jam ko ci tiir gi. Nee na boole ko ak deret bi.
Waaye ndaw bokkut ak loolu ndaw du mel noonu.
Mais xoolal ni muy nduru attention. Attention.
Ndaw boo fóotee du set.
Da ngay fóot
Dama ni.
Eau de javel du set.
fóot Malikaani ba mu ne boy te du ko set. Eau de javel du ko dindi.
ku ca jaar.
Bàyyi leen lu ngeen ñuy jàngal fii.
Pharmacie du ko dindi.
Waaw ma ñëw
Bi nga naan pharmacie Bi nga rey la ba nga dagg du benn.
Mais nag sutura dafa am solo.
Léegi nag
ndaw dëgg boo ko
Mais loolu sax yow sa mbokk yi dinañ ko gis parce que bu génnee sa jëkkër bu génnee bande loxo bi wala loxo bi naaj mais loolu nañ comprendre.
Léegi nag. Ndegam ñun góor ñun góor la ñuy conseillé Asuma jigéen.
Émission bi du émission ndaw la.
Voilà.
Laaju ndaw la nag.
Daf ci am loo xam
Réglé leen ndaw yi.
Kii jeex na waaw kay ñu tàggoo Oustaz.
C'est ça.
Jeex na macha allah waaw.
En tout cas li may wax jigéen ñi nañu gën a góorgóorlu ci téye seen bopp.
Macha allah. Dëgg la.
Nañu gën a góorgóorlu ci sàmm seen bopp. Nañu gën a gën ci téye seen bopp. Saa nag ba ñu may tontu say question mais façon question bi ngay
Boobu baaxul Oustaz
Fekk du jànk jeeg la jëkkëram respecté ko.
Wallahi azim
Macha allah.
Question jaawale bi.
Takk nañ la.
Waaw jël ko. Waaw.
Nga sëy sëyaat.
Ndeysaan.
Fekk sa ndaw naam sa première jëkkër.
Waaw loolu kenn wax ko.
Nga sëyaat ñu respecté la.
Wallahi.
Kon baam bi la ma lay wis foofu kon lépp ci façon góor la rek.
Wallaay dëgg la, jërëjëf.
Ci façon góor la.
Nañu téye daal seen bopp ñun xale jigéen ñi wax
Jeex na.
Na góor ñi góor ñi ma ko sañ a wax nañ tëj seen làmmiñ.
Jërëjëf.
Waaw, surtout.
Bàyyi buñ lay doxaan nob la riita mbale may la yaay may la ilimaan may la dëkkandoo ba. Buñ paree dem ngaay dem mexe nga commencé am benn doom ñaar doom ñu zërëcee la.
Dëgg la. Jërëjëf.
Tëjal nga ma kon.
Jërëjëf Didi.
Waaw, ba kon dinañ jox dig daje Dimanche Bambi tëjal nga ma.
Kon jeex na ba dimanche voilà. Jërëjëf jërëjëf Mu nekkoon li nga xam ne rek moo di seen émission Jëmeen bi may sargal sama rakk ji Adja Galerie nekk fële nga xam ne rek moo di cër yu la conk ànd ak ki nga xam ne rek moom moo di Tono Bas moo jaar ci li nga xam ne rek moom moo di ñëw bu ña yanj bi di sargal ki nga xam ne moo jaar ci maquillage bi muy salon Xayta coiffure. Ah mu nekk salon Xayta dina la ñawal bam bi muy salon Xayta coiffure mama ak Fat Saliou ak Kaja ak ki nga xam ne moom moo di Mariem Bitey ña nekk ca salon bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Di sargal caméraman yi ku ci mel ni Pape Samba ñu ngi koy nuyu sant bee ma jaaxal rek ak Kéba l'homme de Pikine ak Babacar l'homme de Niakhar Babacar l'homme de Louga ñu ngi koy nuyu bu yanjee ba ñu gis ko nii ba ñu gis nii ki nga xam ne rek moo nekk ca kaw kooku moo di Serigne Aliou Kayta sama rakk ji Kayta man Kayta man ñu muur yi. May nuyuwaale Binta soppe Serigne Fallou boobule na di leen bàyyi ma naan leen lu joo jeexul jug ah lu joo jeexul jug fa te lu duf ci ak Pierre ñu ngi sargal Pierre moom mépp moom Pierre ñu ngi koy nuyu di ko sargal di féddal suñu kóllëre ak moom. Donc di leen jox rendez-vous dimanche prochain incha allahu rabbi naan leen lu jëw a jeexul jug fa te lu duf ci leen bi xaj ci li mu may.